Hello guys, hello, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk ñuy topp ci YouTube bi, ñu ngi leen di jaara, di leen jox seen wàccuwaay, aussi di sàkku ci yéen ngeen ba ñu fàtte ci ñaani ci weeru sell yi, macha Allah. Di ñaan Yàlla itam mu nangu mbooleem jaamu Yàlla yi nga xamante ni ñu ngi ko ciy def. Tey nag ñu indil leen leçon bu am solo, maanaam leçon bi daf ñu indil ay waxiin yu wuute yoo xamante ni mën nañ ko wax tam aju ci col, maanaam ay yére, ki yére dafa xat, yére dafa ëpp ak yu demee noonu, naka lañ ko waxee ci anglais. Ñu sàkku ci yéen rek ngeen topp vidéo bi ba mu jeex. Mbokk yi, kon dañuy dugg ak yéen ci leçon bi. Bala ñuy dugg nag ci fukki waxee niin indi tem aju ci yére, nekk lu am solo nag, képp ku jàng anglais war ko jéem a xam, incha Allah. Dañ leen di wax ñaari jëf yoo xam ne ni mooy sol ak summiku. Naka lañ koy waxee ci anglais? Sol ak summiku. Waaw, bi ci njëkk mooy to put on. To put on mooy sol. Waaw, to put on mooy sol. Exemple nga ni put on your clothes, solo sa yére. Put on your clothes, solo sa yére.
To take off. To take off mooy summi. Waaw, example, I am taking off my dress. Maa ngi summi sama robe bi. I'm taking off my dress. Maa ngi summi sama robe bi. Kon gars yi, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax.
Ko defee nag, fukki wax yi nit indi woon, bi ci njëkk mooy it fits well. It fits well, suñ ko waxee ci anglais mooy yem na kepp, nekkul lu ëpp, nekkul lu yées. Exemple nga ni this dress fits me well, maanaam robe bi dafa yem ci man kepp, robe bi dafa yem ci man kepp. Noonu la ñuy amaatee ba tey it's loose. It's loose lan lay tekki? Mooy dafa ëpp, dafa yëmbax, dafa nekk loo xam dafa yaatu. Waaw, exemple mu ni this jacket is loose, maanaam jacket bi dafa ëpp. Waaw, jacket bi dafa ëpp. Waaw, noonu la ñuy amaatee ba tey it's too tight. It's too tight mooy dafa xat lool. It's too tight, waaw, dafa xat lool. Exemple mu ni these pants are too
Exemple nga ni these pants are too tight for me, maanaam tubéy ji dafa xat ci man lool. These pants are too tight for me.
Ñu amaat baneen mbokk yi, mu ni it looks nice on me, daf ma jàpp. It looks nice on me mooy daf ma jàpp. Buñ jàpp ni nag mii rek lañ fi mën a teg, comme nga bëgg a wax daf ma jàpp rek lañ mën a wax, mais ci wolof da nga wax daf laa jàpp, daf leen a jàpp ak yeneen. Kon yaa xool la nga bëgg a wax nga teg ko fa. Waaw, ndax soo bëgg na wax daf laa jàpp, da nga naa it looks nice on you. It looks nice on you, daf laa jàpp. Waaw, soo bëggee wax kaneen nit nga jël ginnaaw boo indee on nga teg fa ka nga bëgg a wax. Ok, noonu lañ koy jëfandikoo. Kon lii ay exemple la rek, mais mën nañ ko gën a yaatal. Mu ni exemple, this hat looks nice on me, maanaam mbaxana mi daf ma jàpp. This hat looks nice on me, mbaxana mi daf ma jàpp. Ok, ñu amaat beneen ba tey, mu ni it does not suit you. Waaw, it does not suit you mooy jotu la. Waaw, it does not suit you mooy jotu la. Waaw, exemple mu ni the skirt does not suit you.
Mu ni jupe bi jotu la. The skirt does not suit you. Jupe bi jotu la.
Mbokk yi, ñu amaat beneen ba tey, mu ni it is my style. It is my style mooy sama style la. Waaw, it is my style mooy sama style la. Waaw, di gaay naa loolu sama bi sama style la. Exemple mu ni this jacket is my style. Jacket bi sama style la. Waaw, this jacket is my style. Jacket bi sama style la. Loolu la ñu amaatee ba tey mbokk yi, it's good quality. It's good quality mooy qualité bu baax la, qualité bu baax la. Waaw, tey léegi nga jënd yére boo xam dafay nekk original.
Mooy li gars yi naan yére original, dafay nekk qualité bu normal. Waaw, exemple mu ni the shoes are good quality. The shoes are good quality, maanaam dàll yi qualité bu baax la. Waaw, dàll yi nii qualité bu baax la. Waaw, ñu indi sofaan bi mu fekkee qualité bi normal, nekk qualité bu baax, nekk original, man nga wax it's poor quality. Waaw, qualité bu bon la. It's poor quality mooy qualité bu bon la. This t-shirt is poor quality. T-shirt bii nii maanaam qualité bu bon la, nekkul original. Waaw. This is the latest trend. This is the latest trend. Loolu lan lay tekki? Mooy bii mooy mode bi mujj a génn. Waaw, trend mooy mode. Da ngay seen gars yi bu ñu jënd, nga dégg ñu ay boobu de dafa xew. Waaw, loolu nag la naa latest trend mooy mode bi nga dafa xew, mode bi mujj a génn, gars yi di ko jënd ak yooyu. Comme Sénégal moom, macha Allah, xewal dañ ko mën lool. Su benn génnee rek, ñëpp dañ koy daal di songu, ku nekk bëgg ko am.
Mu ni this kind of scarf is the latest trend, maanaam xeetu kaala gi mooy modd bi mujj a génn. Xeetu kaala gi mooy modd bi mujj a génn.
Mbokk yi, expression bi ñu mujj am mooy it's faded. It's faded mooy dafa furi, dafa furi. Bu demee ba couleur bi commencé soppeeku, loolu la na furi. Exemple nga ni your dress is faded, maanaam sa robe bi dafa furi. Your dress is faded, sa robe bi dafa furi.
Mbokk yi, kon lii moo nekkoon sunu leçon tey. Xam naa bala ñu jeexal vidéo bi, dañ leen di wanaale ñaari chaîne yu ama am solo. Waaw, bi ci njëkk mooy Fast English in Wolof. Fast English in Wolof nag ci sunu chaîne yi la bokk. Ñu ngi sàkku ci yéen ngeen dem, képp ku fa abonné gul nga dem abonné fa aussi tamit, di topp leçon yi fa nekk. Beneen bi ci topp mooy apprendre des langues en wolof. Boobu tamit benn mbokk moo koy doxal, mu nekk chaîne bu am solo, di jàngale anglais, di ko jaarale ci français, arabe ak wolof. Kon gars yi tamit ñu ngi sàkku ci yéen ngeen abonné. Ñaari chaîne yëpp nag, seen lien mi ngi ci description bi. Kon gars yi, dem leen abonné ji. Macha Allah, ñu ngi leen sant di leen gërëm.